Farata la lii ñuy def, sargal farata la. Ndax sànq bi ma président ne yónni naa la Mohamed, dama xoolaat sama téere, ma gis ca Al Mujadala verset numéro 11, suñu borom mu ne moom dina yéegal ci kaw ñi nga xam ne ñoo ngi ci yaa ayyuhal lazina amanu, ñi gëm, wante it ñi nga xam ne am nañu xam-xam, dem nañ wuti xam-xam ba am ko. Donc sargal xam-xam defe naa ci sunna it feeñ na ca, ndax nee nañu yonent bi nee na mën ngeen a dem ba Chine. Donc ñu sante ko suñu borom ba mën a am tey koo xam ne bu jàngee nga gëm, defe ne su dey si la, te fekk ci réew mi la jànge, ka ko jàngal jànge ci réew mi. Donc loolu ñun suñu réew, nee nañu sànq gaz, pétrole, ma ne waaw, fii lu ne dina fi génn incha allah, incha allah, ndax suñu borom tànn Sénégal, mag ñu baax ñi fi jaar am na lu ñu defal réew mi. Ci tànk yooyu it, pour rek dalal xel yi, ci le président Macky Sall bi mu toogee ba léegi di liggéey. Ñi fi nekkoon avant moom am na luñ ci def ay yéego, moom it mi ngi góorgóorlu. Li ma ci bëgg a rappeler rek bariwul, mais xeeb na ko te incha allah li ci kanam raw li bët. Du rek programme cité religieuse, du rek dañuy tabax fii wala ay bâtiment, wante mi ngi def it ci école franco-arabe yi. Ci 3 at yi passé, Sénégal 200 école la tijji pour lépp xam-xam yépp, 200 école ci école xale yi, école complète ñu tabax leen. Lañ ca def ci école franco-arabe kenn xamul nu mu toll ci biir 200 yi. Ndax ku mu neex léegi bac mën ngaa def léegi bac arabe. Loolu defe naa waa daara yi bu lu ñu bëggoon la. Ñu ne léegi nag mën ngaa def ci sa bac arabe, soxla waloo dem Al Azhar wala jàngi ca biti, mën ngaa jànge fii Sénégal ba am sa bac. Loolu defe naa ne doléance la fi woon, président nangul na leen ko, def ko depuis 2013, muy 4 at. Mu ne it boo jàngee ba am sa bac terminé, lu tax sànq tudd nañ fi Pape Abdou Cissé ambassadeur, lu tax da ngay jàng ba sóoratu, mais pour nga dugg ci état bi, école bi gën a mag ci état bi, ñu ne ambassadeur la ñuy former, ñu ne il faut nga jàng tubaab, mu ne déedéet, léegi dañ fay delloo section arabe. Loolu it tàmbale na. Ku jàng ba wàcc mën faa dem jàng fa ba am génn ENAM, nekk conseiller aux affaires étrangères, mën a dem ci réew yi nga xam ne di représenter Sénégal, ni ko Pape Abdou Cissé mii doon defee, wala magam suñu papa sëñ Moustapha Cissé. Daara yi ñu réhabilité it bari na, yoo xam ne barki demb gis nañu sama xarit ministre de l'éducation nationale Serigne Mbaye Thiam, gis nañ ko Kokki. Sànq nee nañ fi Kokki am na lu ëpp 3000 élèves. Président def na fa internat bu góor ak bu jigéen, inauguré nañ ko barki démb. Defe naa waa Kokki loolu it bëggoon nañ ko. Bi ñuy defar Poroxaan, internat ba pare na moom it, buur góor ak jigéen, incha allah dinañ ko réceptionné fan yi. Loolu mën naa ci continuer ba ci 64 daara moderne yi nga xam ne PAMOD programme la bu ñu am ak banque islamique, incha allah ñoo ngi koy terminer. Len na ci nekkoon xëy na nan lañ koy organiser, wante alhamdulilah rabbil alamin bi nga xam ne fédération association daara yépp mankoo nañ liggéey ci ba ñoom loi ba nga xam ne moom lañ doon xalaat, ñoom ci seen bopp nee nañ le 20 bii di ñëw incha allah dinañu dem ca CICAD ca Diamniadio, taseeg président, jox ko, jébbal ko texte bi nga xam ne moom la ñu yaakaar ne moo war a nekk loi bi nga xam ne daara yi ci la ñu war a doxe.